Ndaamaraas Sonko, borom Ndaamaraas Sonko ngi noonu, sama xarit la. Voilà, xoolal sama yaay mi ngi noonu di fecc. Xoolal ma sama yaay ji Ousmane Sène. Xoolal ma sama yaay ñu ngi fecc. Voilà, ñu dem dugg ci li nga xamante ni moom mooy ci biir, continuer li nga xamante ni voilà moom mooy réaction yi, jël li nga xamante ni moom mooy ambiance bi nga xamante ni voilà moom moo fi am. Di leen fàttali nous sommes toujours en direct. Ci kanam dafay am li nga xamante ni mooy feu de camp yi, maanaam pétale yi ak yenn ambiance ci kanam lay am, dans le V lay doon. Nit ñi dañuy continuer di mbir. Alors am na nag également ñi nga xamante ni ñoom ñooy jaaykatu sandwich yi également, ñoom ñi ngi fi, jaaykatu banana yi, jaaykatu pomme yi, voilà, jaaykatu orange yi également, ñoom ñëpp. Dama bëggoon a jël voilà. Voilà, ñu jël li nga xamante ni voilà moom mooy réaction yi ak li nga xamante ni moom mooy ambiance bi. Voilà, comme ni ngeen ko gisee, drapeau yaa ngi noonu, ku nekk ak li nga xamante ni voilà moom moo la fi indi. Am na ñoo xam ne ñu ñëw pour jaay ay drapeau, ñëw pour gars yi jënd ko ay écharpe pour ñi nga xamante ni ah. Waaw, beneen bis a ngi noonu di wàcc. Ay waay, tey moom bis yi tey moom xam naa tumaani bis yaa ngi noonu di wàcc, bis yaa ngi noonu di wàcc. Ndax dañu war a toppaat bis yi wala dañu war a taxaw? En tout cas, de toute façon bis yaa ngi continuer di wàcc di jóge fu nekk ci Sénégal. Ñi nga xamante ni ñoom ñooy leen responsable yu bëri tamit également jóge nañ foofu ca bitim réew pour assister li nga xamante ni moom mooy événement bu am solo bi nga xamante ni moom moo fi am. Donc di leen fàttali nous sommes toujours en direct ak Jàllale TV, mais également li nga xamante ni moom mooy Sen Teranga TV. En tout cas décor bi li la joxe, ambiance bi li la joxe, ñëpp ñi nga xamante ni voilà dañuy ñëw également pour liggéey. Donc mën nañuy profité ci occasion yi daal di ñëw pour xam nga pour jéem a xool un peu li nga xamante ni moom mooy atmosphère bi, mais également décor bi nga xamante ni moom moo fi am. Wax laa leen ni économiquement bés bi dafay am rentabilité ci wàllu koom-koom. Pourquoi? Parce que tout simplement nit yi dañuy ñëw di jënd ay sandwich, ñi di jënd ay caagri. Donc voilà, xam naa nag damay jéem a tooñ rek borom sandwich bi, ndax si suba ba léegi njaay yaa ngi jar wala jarul. C'est bon, c'est bon. Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Yaa ngi si jàmm?
Ça va.
Da nga ñëw pour jaay?
Waaw. Sandwich doxagul de. Doxagul de.
Da nga siy boole Sonko nag, da nga naan sandwich Sonko.
Waaw, sandwich Sonko la. Yow xam nga ni ñun boo ñu xoolee rek war a xam ne nag ay patriote lañ wala.
Nga ne sandwich nu tudd?
Ñun ñoo ngi nii, ñun Sénégal la ñu ñor ak waa Sénégal. Sandwich pro la tudd. Waaw, moom la fi Yàlla teg, nañ ko nangu. Buñ ko piis nañ ne ko jàkk, xool ko ñaari bët. Ndogalu Yàlla la. Waaw, lii la Yàlla dogal. Te nag na patriote yi ñëw jënd nag. Waaw, moom moo ñu tax a jóg, dépense dañuy ut dépense.
Voilà, ñu continuer jël li nga xamante ne moom mooy ambiance bi nga xamante ne moom moo fi am. Sëñ Assane, ñu ngi lay ziar ñaari baat rek, xam yow suñu xarit nga nag. Yàlla moo def loolu. Moo tax fu ñu la fekk rek dañ lay jël arraché quelques mots.
Waaw.
Alors bi nga ñëwee nga gis bis yaa ngi continuer di wàcc di si ginnaaw. Xam naa bis Touba yi du ñàkk ñu si ginnaaw aussi.
Waaw, bis Touba yi moom 5 heures du matin la ñuy départ pour ñëw incha allah. Xanaa amaan mbégte contentement rek, ñaan Yàlla suñu borom mu yóbbu ñu ci jàmm, parce que loo xamante ne ñu ngi ko doon séentu bañ ne suba la, te biñ ne suba la tamit mu mel nii, xel mën na cee dar, yaakaar tamit mën na ci gën a judduwaat bu baax. Xanaa rek di gën a lancer appel ñi nga xamante ne ñooy indi nit ñi, ñu gën a def ndànk ci kaw tali bi, parce que ni ko sunu leader waxee rek, bëggul daal képp koo xamante ne bis bi moo la tax a jóg am lu la ci gàllankoor wala tamit am lu la ci dal. Kon dañuy ñaan Yàlla ñëpp rek ñu dal ci jàmm, ñëw ci jàmm, daw ndànk tamit, bu kenn indi benn fitna, bu kenn indi benn violence, parce que ki ñu dajale fii loolu la bëgg. Kon loolu maa ngi ciy woo ñëpp ne nañ ñëw ci dal, ñëw ci yar, ñëw ci teggin, ñëw tamit te digloo nag. Te xam nañu ne lim ñu woo, ku ñëw suba incha allah rabbi di nga dégg loo xamante ne mosu ko dégg ci ay discours am, te loolu rek moo ci am solo. Ñaan Yàlla jàmm yàgg nag, jàmm sax fi, sunu borom gën a boole diggante yëpp nag, ba lépp loo xamante ne ñu ngi koy bëgg ci réew mi daal sunu borom may ñu ko, muy liggéey bu nangu, liggéey bu yaatu, liggéey boo xamante ne Sénégal yi yëpp dinañ ci jariñu.
Tey gis nañ mu am don de sang, am wàccee kaamil, geste boobu ba gis nañ kilifa yu bari ñëw nañ maye deret.
Waaw, xam nga loolu mooy patriotisme, loolu mooy bëgg sa réew, parce que Pastef li mu wut ak yeneen parti yi, ñoom dañoo bëgg seen réew. Xam nga patriote yombul, nga nekk patriote, nekk koo xamante ne sam réew da laa ñor yombul. Te ku nekk xam ne ne Pastef seen réew moo leen ñor, muy maanaam Sénégal. Ndax lii yombul li muy am, parce que bu njëkk boo masaan di woote, yaay joxe ay kaar, yaay jënd ay xartum, yaay jënd ay tiset, yaay def lépp. Mais tey gis nañu ne Pastef ñoom seen bopp ñooy mobiliser di jënd, ñoom ñooy mobiliser di tamit di def, en même temps tamit ñooy ñëw tamit di def son don de soi. Kon loolu jàpp naa ne lu am solo la, ndax loolu dafa bokk ci jaamu Yàlla. Kon Pastef moom day wàññi rek ne Sénégal moo leen ñor, seen réew tamit moo leen ñor, parce que li ñu def am na solo lool. Te loolu maa ngi diglu rek tey médecin bi ma koy wax, mu ne ñoom li ñu yaakaaroon sax ne duñ ko am, am nañ lu ko ëpp. Kon loolu rek maanaam sant Yàlla la, ñaan Yàlla daal sunu borom gën a dolli jàmm ci réew mi, tamit gën a boole xol yi, tamit di wax tamit comme keroog li ma ko waxee woon rek, Sénégalais yi ñu ànd ak patience, ànd ak dal, te xam ne ñi ñu jiite du ñu trahir mukk, du ñu wor mukk, du ñu nax mukk. Nit nag boo ko wóoloo ba dénk ko sa bopp, mu leer na ni kii du la wor, du la nax, du la jaay, kooku lépp loo mën ci jàppale ko, ci soutenir ko, na nga ko def. Kon ñun nañu jàppale suñu njiit yi, ànd ak ñoom ci dal, ànd ak ñoom ci yar, ànd ak ñoom ci teggin, ba fi ñu bëgg a eggale Sénégal daal suñu borom may leen ci lu kaw seen jot, te am nañ ci yaakaar lool. Yàlla na ko Yàlla def bi jaax nabi Moustapha.
Nga baal ñu, mais ñeneen ñi dañu bëgg a ñaxtu, préfet bi changé leen itinéraire pour bañ chamboulement di am si circulation beeg yooyu, mais ñoom dañu par force dañuy ñaxtu. Noo gisee seen comportement?
Waaw, xam nga Sénégal moom réewum yoon la, réewum yoon la. Képp koo xamante ne jalgati nga yoon, yoon dina dal sa kaw. Te ku nekk xam na ne ñoom Sénégal taxul ñuy ñaxtu. Keroog rek li ma waxoon, ndax 60 at ci ginnaaw, 60 ans, ñoom ñoo yor réew mi, muy PDS, muy PS, muy APR, 60 at ñoo yor réew mi. Defuñu Sénégal loo xamante ne maanaam tey bu ñu defoon la ñu waroon a def, kon Sénégal du toll fii mu toll. Kon képp ku ñëw rek da ngay ñëw nga liggéey, nga continuer. Mais ku nekk xam ne ne ñi fi jaaroon ñoom bëgguñu woon Sénégal, dañoon dunde Sénégal. Yàlla indil ñu njiit yoo xamante ne bëgg nañ Sénégal, bëgg nañ réew mi. Kon ñooñu man li ma gëm mooy duñu Sénégal, ndax Yàlla dañoo may lépp luy développé am réew rek Sénégal am na ko. Muy am nañ or, am nañ diamant, am nañ zircon, am nañ gaz, am nañ pétrole. Kon leen rek ñu manqué woon muy ay njiit yu baax. Kon nag ndokk bi ñu Yàlla sun borom may ay njiit yu baax, muy Bassirou Diomaye Faye son excellence ak Sidna Ousmane Sonko. Kon ñoom bëgg nañu réew mi, kon am nañ yaakaar ci ñoom ne ñeenee ni ñu tardeeloo leen réew mi 60 at ci ginnaaw ñu tardeel ko réew mi, ñii gëm nañu ne seen ñaari mandat dinañ defar réew mi ba réew mi ku ci nekk ndaw lu ci nekk di nga ci gis sa bopp. Képp koo xamante ne yaa ngi doon génn, man gëm naa ne di nga ñëwaat investir sam réew, parce que Sénégal dina mel dëkk, dina mel noo xamante ne dina raw dëkk yu bëree bëree bëri. Loolu leen rek moo ñu koy kii mooy njiit yu baax, te am nañ ko. Kon li ci des rek mooy ñu liggéey te ñun ñu jàppale leen nag, te bu ñu leen jàppalee gëm nañu ne résultat moom dina am incha allah.
Meetingu Mbacké bi dafa marqué Sénégalais yu bëri, ba ñu bëri sax ñu jàpp ni meeting du toll ni comme meeting boobu. Est-ce que jàpp ne record boobu bu tey bi bu suba bi dina ko baat?
Non, man li ma gëm mooy Ousmane moo toll noonu, parce que nit ñi Ousmane Sonko la ñu bëgg, Ousmane Sonko la ñu gëm. Te it Sonko 2029 man damaa bëgg ku ci nekk nga di ci communiquer, muy ñi nga xam ne ñi nga wax ci télé wala ñi ngi wax ci rajo, nañu communiquer ci Sonko 2019, Sonko 2029, parce que Ousmane Sonko mooy solution Sénégal. Parce que ki nga xamante ne maanaam dafa nekk PM, am vision bi, am gëm-gëm bi, am yaakaar bi, man gëm naa ne bu ñu jëlee réew mi teg ko ci loxoom, Sénégal fa ñu bëgg mu egg fa dina fa egg. Kon Sonko moom la ki nga xamante ne moom la nit ñi bëgg, moom la Sénégal bëgg, moom la nit ñi doyloo, moom la nit ñi wóolu. Kon man gëm naa ne bu woote woon Kédougou wala mu woote Casamance wala mu woote Bignona wala mu woote Saint-Louis wala Louga, fu mu mën a doon, foo dem da nga naan li am fii mas am fële. Loolu Yàlla moo ko defal, kon nañ ko nangu. Nangu nag dogalu sun borom, loolu day yombal lu baree baree bari. Waaye nag Ousmane Sonko moom nit ku baax la, gor la, ndaanaan la teg ci, ndax fal na ku ne, fal na président, fal na maire,